Xam ne ça date depuis 2008 ci wàllum ANOCI bi nga xam ne amoon na fi à l'époque, je pense Karim Wade sax moo ko jiite woon. Ñu ci tudd ku mel ni Ahmed Khalifa Niass. Moom Falilou Kat nag nee na ab rapport la gis boo xam ne toll ci 3 milliards 500 mille. Déjà moom ak Samuel Sarr nekkoon na fi sax jëwriñ ci temps Abdoulaye Wade, ci oto yoo xam ne dañu ko dal di li nga xam ne moo di luubal. Déjà naka nga jàngatee boobule situation?
La situation bi, li nga xam ne moo fi nekkoon, daf ñuy wax à quel point Macky Sall la ñu doon diriger. CREI yi, Samuel Sarr bokkoon na ci ñi ñu tuddoon.
Les 25.
Les 25 yi ñu tuddoon. Te yii li tax rapport bi ne fi, loolu ci la bokk. Pourtant Karim Wade mi nga xam ne moom la ñuy tudd, xool nañu ni mu gérer OCI, en tout cas ba doon xool sax nu mu gérer pétrole bi ak Frank Timis, doog a indi CREI. Ak loo ci mën a wax mooy Samuel moom jubut, parce que li nga koy tudd, en tout cas supposé naa ne man jubut. Bu dee Ahmed Khalifa Niass nag, bu dee li concerné oto yi, oto yi moom mi ngi woon ak état du Sénégal, fayuñ ko ba tax mu doon wut ku ko fay. Xaj na mu jàppoon ne loolu tax mu dem tribunal, ñu àtte ko ñàkkal. Léegi nag kon boo naan fa bu élément Bart naan pour Fadilou Keita porter ko plainte, ci lu mu koy porter plainte?
Non, na ko état bi porter plainte la bu ko wax.
Voilà, non, fi may waxee mooy bu fekkee oto yi rek la, mooy oto yi moom état da cee teg loxo ba tax muy dem naan nañ ma fay. Loolu benn la. Mais bu dee Samuel Sarr moom mi ngi figuré ci biir kii bi, parce que faaw ñuy wax mbir mi ni mu demee. Di jaajëfal Fadilou, le fait que mu ciy waxal loolu, parce que daf ñuy yóbbuwaat ñu xoolaat fa Samuel Sarr ci OCI yi, ndegam laalee na ci, parce que problème bi mooy bi ñuy amal OCI yi muy temps d'Abdou Diouf wala keneen ak keneen, bu ñu xoolee dongo daara yi, xam nga démb maa ngi am ak waxtaan oustaz Mbacke Sylla, am ku ñuy wax Cuun sa kii la ku am solo, di wax naan dongo daara yi dañ leen a war a jox ñu doxal, dañoo war a dugg ci doxinu réew. Ma ne ko naga jeeg dongo daara yi ñu ngi ci doxinu réew mi. Est-ce que ñi daan dongo daara yi daan dugg ci doxinu réew mi juboon nañ? Parce que nguur gi fi nekk nag am na dongo daara yoo ko àndal, am na ci ñu jub ak ñu jubadi, comme ni mu amee ci ñuy jàng français ñu jub ak ñu jubadi, te ñoom seen jubadi mooy gën a bon. Li may wax nii tey, li ma doon wax démb, nga xam ne kiiwut waxtaan wi indi na ko. Boo xoolee ku mel ni Sidi Lamine, ñaata problème la ñu régleel, te am na yoo xam ne sax doo dégg turam figuré. Am na ci boo xam ne sax bi guerre première bi ñu njëkkee bëgg a déclencher guerre Amérique ak Iran, amoon na guerre bu naroon dox seen diggante. Sidi Lamine moo ñëw seet si Wade, wax ko, Wade wax ko ne ko: "Yow mii ma wax lii kay, yow laa war a àndal ñu dem doxi." Ñu dem dox ci ba mu sotti. Wade ko xamle, waaye ni ko noonu nit du ko xam wala ñi nga xam ne ñoo ànd ak Wade. Loolu la donga daara saa yu bokkee ci mbir dañu war a xool xam ne doxinu donga daara mi ngi ci. Moom lay nettali keroog dimanche, Cheikh Tahirou Fall bi muy wax ak waa Modab ne leen ñeenti cër lañ ñu jox ci député yi, waaye kenn ku ci nekk comme ay militant ngeen ci parti ba pare doog a ñëwaat mu amaat mouvement ci biir na waa GPS war a def keneen ak keneen. Mu ne ko bu leen kenn dàq buuxante, dem leen ci département yi ngeen buuxante ñàkkante ko. Bari nañu bari ñu di xëccu di dem ci national bi. Loolu la leen wax. Mu ne leen waaye su ngeen di buuxante, na ngeen buuxante buuxante wu daaraa, maanaam woo xam ne ku leen fekk, maanaam na ngeen di xëccoo du bokk ak ki jaarul ci daara ji. Maanaam comportement bu baax dañ koy séentu ci daara ji, mais du ñëw tëdd ci milliards askan wi, jël ay aaya di rafetalal nguur li mu nekk.
Est-ce que li ci wax aussi c'est pas important leeral ko, mooy est-ce que moom dañu ko mayoon wala est-ce que dañ ko def ci turam et cetera et tout?
Ma ne loolu kay daa war a leer. État moom jàpp na ne, wala ñi nga xam ne lii lu ñu yàgg ruumandaat ne jàpp ne mayuñ ko, xaw ma moomu ko. Moom nag dafa wan ne ay tibu Mercedes Maybach yu seer. Moom dafa jàpp ne waa de non, xam nga Ahmed Khalifa Niass mënoon naa, non, mënoon naa am présomption d'innocence it, faaw ñu di ko respecté. Mën naa am mu gis ne OCI yi fu ñu koy defee dafay soxla ñu am ay voiture de luxe, mu dem jënd ay voiture de luxe, parce que moment boobu du woon moom rek. Mbaye Sarr bari na ci lu ñu luyee ci moom. Ers bu waa ji, waaye tur bi chrétien bi waaye te am solo trop ci opérateur économique la, xañ na dina ñëw, bokk na ci ñi nga xam ne luyee nañ seeni oto. Léegi li tax moom mu yor ay Mercedes Maybach spécifique 20 voitures rek dem 3 milliards 700.
Xaj na moom dafa xamoon ne yii gars yi danañ ko soxla, loolu mën na nekk bu fekkee ne noonu la demee. Léegi nag loolu enquête moo koy wax, te moom sax comme déposé woon na plainte, jarul keneen di déposé plainte. Plainte am boobu xaj na moom mu dem ba yaru, xam ne moomut, gars yi xam nañ ne moomut mu kii, mais war nañ ci mën a sukkandiku une bonne fois pour toutes pour xam lu mu ci taqe ak lu mu ci laale. Mais dafa am loo xam ne justice rek ko man. Man voilà, mooy kii, man saa su nekk danaa fexe ba nit ki présomption d'innocence ñu tegal la ko. Waaye nag nañu fàttaliku ne l'islam li ñu indil problème bii yëpp tey, booy dégg tey mamlakatul arabi saoudia, Saoud la ak ku ñuy Mouhamed al Saoud ak ku ñuy wax Mouhamed ibnul Wahab. Mu Wahab moom moo waral Wahabis. Kii daa am xam-xam, kee doon nitu politique ci nitu nguur, ñoom ñaar ñu feggoo, lëkkaloo. Mbooleem ña nga daan dégg surafa yi waroon yi ngay gis nii ci Afrique wala nangam Màkka bari na ci fa lañ nekkoon, gisatoo fa kenn, mooy njabootu yonent bi ñu génne leen. Complot ci wàllu politique, maanaam nga gis ci ne kii moo ko yoral wàllu diine ji. Moo tax biñ demee tey fi ngay xamee ne pouvoir dafa doy waar. Tey dem na ba benn Salman nii nga xam ne moo setoo ci Wahab, ci Saoud moomu. Tey dafa am doole, lu mu def pacte bañ signé woon wala nangam mi ngi ko commencé dindi, parce que jàpp na ci borom xam-xam yu bëri yoo xam ne ñoom rek ñoo fay falu ci xam-xam. Mooy comme ñoom li ñuy bañ tarixa fi ne nii, daanaka loolu tarixa la, mais dafa am doole. Tey ñoom mujj na leen jàpp di tëj ci kaso bi, parce que loolu mooy gis nga li sëñ Touba doon wax ci borom xam-xam buy nekk ci ron nguur di ko waxal nangam, di ko di rafetal, mi ngi mel ni wañ wu tag ci ay jonkal.
Khalifa la mooy c'est
Waaw, non, li may wax nii damay bañ. Non, fii may waxee nag évoqué tuma Ahmed Khalifa, damay évoqué borom xam-xam, maanaam nit kuy wax ci diine ak nguur. Bul yàq samay wax, parce que nii boo ko waxee day mel ni Ahmed Khalifa Niass laay giiñ. Loolu damaa wax ci li mu wax ne présomption d'innocence mën naa indi ay mbiram ba pare teg ko pour di commerce, di jaay ñuy jënd. Waaye damay wax ne borom xam-xam foofu dama ko yemaleeg borom xam-xam yépp, ñu continuer maandu, parce que bu ñu maandoo ci lañ mën a jariñ, ci lañ mën a jariñ nit ñi. Parce que dañ ne jihaatu ji gën a màgg ci jihaatu borom xam-xam mooy mu mën a jàkkaarloo ak ab sultan, maanaam les gouvernants, di leen wax dëgg.
Ok, l'affaire des 94 milliards aussi, gis nga dañ ko suliwaat.
Waaw, li élément Bart wax mooy dëgg. Tey moom sama waa ji moom culture générale bi macha Allah tey foofu waaw. Ah non, bu waree metti rek day metti, man du ma naaw fekk aw ma ci problème. Xam nga dafa am benn famille boo xam ne dañu amoon jafe-jafe xaalis, dem seeti kees di wax Alaaji Jiili Mbay, daal di baaje seen alal leb ko, joxe loolu garanti. Du woon ñëpp a demoon lebi nag, am na ci famille bi ñoo xam ne demuñu. Bi échéance yi waree jot, Alaaji Jiili bëgg a jot kiyam, mënu ci jot ndax xaalis ba mu porté leen plainte, ñu war a saisir seen suuf, ñu war a ñàkk. Am ci ñoo xam ne comme leb gi concerné wu leen, ñoom ñu dem tribunal, tribunal jox njaboot gi dëgg. Li fi Abdou Diouf di nekk yépp exécuté wuñ ko ba ni Wàdd ñëwee. Xam nga Wàdd moom moo yenn dossiers yi moom lijjantiwu ko. Ñu ñëw ba ci jamonoy Macky Sall, njaboot gee ñu bëri gaañu ne, Alaaji Jili it nekkatu fi. Ci jamonoy Macky Sall ñu gis ne foofu suuf sa nekk, état Sénégal mi ngi koy waaj a soxla. Cuun wolof nee na xooxaani jasit su ko golo xamee bara ko ko wax. Mamour ay bar bi Mamour, ndax moom moo nekk domaine, xam li état du Sénégal di soxla ak lu mu dul soxla, daal di dem soufflé ko xaritam bu ñuy wax Tahirou Sarr. Comme njaboot gi toqi nañ, affaire bi mi ngi bëgg a mat 30 ans, mënuñu jot seen kii, ñu xewar. Mu dem ne leen jaay leen ma coow li. Xam nga ci ñaata? 2 milliards nangam, matu 3 milliards daal. Coow loolu mu jënd nees kiis nees tuut rek, mu daal di dem, ñun ñëw jaay ñu ko ñun waa état du Sénégal 94 milliards. Maanaam jënde 3 milliards, jaay ñu ko 94 milliards. Bu loolu bénéfice su ñaata la? 91 milliards. Ñu ne dëndiix ay quelque temps jël 45 milliards jox ko, ne ko en attendant. Mais li gën a neex, état Sénégal mu xam fi suuf am, état Sénégal mu xam suuf si am litige ak lu ko amul. Parce que bu ñuy wax état, justice ak yépp, booy jënd, booy cadastre, lépp c'est l'état. Kon Mamour Diallo lim ñu waraloon ñun waa Sénégal, ñu ngi waaj a soxla suñu suuf, mu xam ne am nañ njaboot gu kii woon kat, mu dem ne leen seen suuf si dañ ci soxla tant de hectares lu concerné, comme coow li am na, bàyyi leen ñun waa état du Sénégal ñu jox leen 10 milliards.
Ki nangu coow li jaayee ko 3 milliards kay, xañ na donte ñëpp nangu wuñ nag, chaque fois rek day am ci njaboot gi ñu bañ. Ki nangu coow loolu, boo ko proposé woon 10 milliards, kon Sénégal dina sakkanal ñaata? 84 milliards. Léegi ñun ñu fay loolu. Léegi am ci njaboot gi ñu dem gis ne Ousmane Sonko mii ñuy gis ko, comme ni ngay gisee ni yenn saa yi nit woo Cuun wala Saa Wolof wala kenn. Non, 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 xaaral tuuti rek balaa commission, comme ni ngay déggee ngay kaasal noonu, nit mën laa gis jox la seen ay dossier yoo xam ne dafa am lu leen naqari. Ousmane Sonko am na cabinet bu mu ubbi ndax dañ koo raje dàq ko, mais cabinet boobu sañ naa lekk ay honoraire. Mais famille boobu bi ñu ko seetsee ñëw wax ko, mu ne leen: yéen waxuma leen yéen li ngeen ma war a jox nii ma liggéey ko, mais lii état de ñun waa Sénégal la gën a linsé, parce que ñun ñu nekk suñu suuf ñu soxla benn waay mën a dem ci yéen jëndee ko 3 milliards, ñëw jaayee ñu ko 94 milliards. Mais gi njëkk en tant que nit, maanaam citoyen Sénégal, da nga ko war a kaas. Moo tax classe ak mut baan bu bëri tappale googu doon wax ay Mercalex ak nangam 10 % ak 12 %. Ma ne su ko Sonko lekkoon na lew na rees ak jàmm. Ñi am problème moo tax naaw fekk journaliste yi dañuy fekk ñi créer problème ñu leen di jéem a sang, bàyyi ña nga xam ne ñooy ñoom la mbir mi dal ci seen kaw. Lii la Ousmane Sonko def. Bi mu ko defee nag, bu xasee siiw, même bu fekkee ne Mamour Diallo jubut, Macky Sall ak moom a yem jubuñu, mais bu xasee siiw faaw mu am sacrifice ak nangam. Léegi Mamour Diallo commencé nañ xam ne coow mën na koo topp, ñu jële ko fa mu nekk, xol bi mënul supporter loolu. Adji Sarr, comme tout Sénégalais wala ay nit yoo xam ne, bon, par exemple may ñëw fii daje feek ministre sangam wala daje da nga naan daje xam naa diw wala gis naa diw wala yu demee noonu, da ngay gis ne bul jàll de, voilà, wala nga jaar na leen daje naag diw wala nangam ak nangam yooyu. Moom ci lay doog a wax, comme moomut làmmiñam dafa rataxle, ci lay waxtaan ak Mouhamed Mbaye. Bu mu waxtaanee ak Mouhamed Mbaye, Mouhamed Mbaye waxtaan ak waa ju ñuy wax Mathiam, muy ku ma miin koo xam ne yàgg nañoo daje gis fooyu Pape Cheikh di fecc lu neex. Mathiam moomu moo dem wax ak Mamour. Bi mu waxee ak Mamour, ñoom ñu wax ne kon nañ ko booleeg Adji Sarr. Boo xoolee seen vidéo bi njëkk fite, mu naan ko noonu nañ ko kii rek, man yi nga may dugal, mu ne ko nangam, parce que booba commencé naa encaissé, Mouhamed Mbaye commencé naa encaissé, Adji commencé naa encaissé. Ci la dem ba nekk conspiration seen diggante. Léegi nag bi mbir mi siiwee ba yegg ci Macky Sall nag, bon gi mu bon, ñu seere loola réew, nga xam ne général de Gaulle mosoon nañ ko indil ay preuve, son opposant, farouche opposant ki ñuy wax François Mitterrand, ñu xamaloon ko ay biir, indil ko général de Gaulle. Comme moom garmi la, mu ne leen lii duma ko def di ko taqal koo xam ne mën naa nekk ëllëg président wala mu nekk député, dencal leen ma seen yii. Mais comme Macky Sall amul jom, bi ñu ko indilee affaire yi daf ne kon waa ji nga xam ne moom laa siñ fang yàgg ko, kon nangam, kon am naa ko. Conspiration bi jóge ci conspiration maintenant nekk complot d'état. Moo tax juumoo bi nga waxee li ngay wax ni lii c'est vite fait. Njaboot gi ñi ngi fii, am na ci koo xam ne rek ci ki nga xam ne tey muy kii ñoo bokk benn xarit bu ñuy wax Babacar Sow. Babacar Sow boobu moo jiite benn kuréel gu ñuy wax Kër Saa. Kër Saa, comme ni nga koy déggee, taxawal loo xam ne ñoom i boroomi xam-xam tuddee ma ko, di ma ci dolli xam-xam ak yi demee noonu, di ci adhéré. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Moo tax li nga wax ni maanaam mi ngi wane ne yaa ngi gëstu. Te loolu mooy li am solo. Képp kuy ñëw ci télé di wax ñu lay dégg, dangaa war a fexe di gën a gëstu ba loo tegal nit ñi mu doon dëgg, teg ko nag ci dëgg, ragal Yàlla, ndax suñ borom moo ne ragal leen ma, ma xamal leen. Maa ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup. Régie, bu fekkee baax na, dañuy dem seetaani benn élément.